Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ku bakkan bi nga xam ne moom moo nekk di continuer ci suñu kaw, ay doomu sénégalais di ñàkk seen bakkan à un rythme extraordinaire. Dañu ne ci message bi ma jot, ñu ne gouvernement Sénégal, defe naa guddi yi ñu toll bàyyi nañoo def deuil national, ndax dañoo dem ba ñoom ci seen bopp dañoo ragal perte de vie bi ni muy jeggee dayoo ci Sénégal. Une pirogue pour une vie meilleure, ay doomu aadama dugg ci gaal. Doomu aadama yooyu toll na ci, nee nañu, 100 personnes à son bord, dont 30 dames. Maanaam ci pirogue boobu 100 nit ñoo ci dugg. Ci 100 nit yooyu, nee nañu am na 30 jigéen. Pirogue boobu moo daal di këppu. Daanaka nee nañu ñépp ñàkk ci seen bakkan. Ba fi mu ne sax, li ñuy def ci pirogue boobu mooy doomu aadama yooyu ñu for, ñoom la ñuy indi pour nit ñi identifier leen, ku nekk xam kan moo ci sa mbokk ak ku ci dul sa mbokk. Maanaam ñu dem pour identifier néew yooyu, wone kan mooy seen mbokk. Xam ngeen lan la réew yi rawante ci àddina? Mooy valoriser seeni citoyen. Réew mu valoriser wul bakkanu citoyen am, kooku du valoriser dara ci réew moomu. 100 doomu aadama, loolu ci benn gaal la. Xam nga ñun sénégalais baaxoo nañu gis tey ñu ne sénégalais yi Nicaragua, am na ñu yegg Nicaragua, am na sénégalais yu yegg fële, am na sénégalais yu nekk Brésil yu yegg Sénégal, am na sénégalais yu def lii, yu def na le. 100 doomu Sénégal dee ci benn coup, maanaam benn tëll, 100 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Loolu réew mu mu mën a doon ci àdduna bi ak réew mi nu mu rëy rëy, loolu bu amee ci réew mu mel ni Amérique, dañuy am deuil national. Maanaam non seulement dañuy am deuil national, waaye dañuy dem ci bërëb bi mu amee, ñu tabax fa mémorial pour fàttaleku leen. Loolu mooy dëkk, c'est ça la vérité. Réew moo dem ci àdduna bi, ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan à cette, maanaam ci vitesse boobu, maanaam do day choquer réew mi tellement que daf leen di forcer ñu am deuil national non seulement, mais daf leen di forcer aussi ñu am mémorial. Ba fi may wax ak yéen nii, am na benn dëkk fii Pennsylvanie, ci diggu àllu Pennsylvanie bi, ci 11 septembre 2001 bi, ay doomu aadama yu ci ñàkkoon seen bakkan. Doomu aadama yooyu, biñ ci ñàkkee seen bakkan, la fa xew te àdduna bi yépp xam ko, dañoo dem ba réew moomu amin, réew mi dafa def foofu mémorial, benn mémorial boo xam ne ñépp léegi dañuy dem ñoom chaque année di mémoire, di fàttaleku doomu aadama yooyu génn àddina, seeni mbokk di fa dem di leen ñaanal, seeni mbokk di fa dem di leen fàttaleku. Donc ñun tey bu ñu nee ay jullit lañu, comme niñ koy wootee toujours, ndax Sénégal moom gaaw na ñu gaawantu, bu ñu nee salaamaaleykum, maaleykum salaam rek, ñu ne ñun ay jullit lañu. On est un pays de 95% de musulmans.
Mbir yu mel nii bu amee, autorités yi dañuy laqatu ci suuf, dem joxe tuuti xaalis yi, maye tuuti xaalis fa le chef de village yi ak chef de quartier yi, pour wax ji bu mu génn, wax ji bu mu jëm kaw. C'est ce qui est dangereux dans notre pays. Dégâts yi xew Sénégal, vraiment, vraiment, war nañoo, Macky Sall war naa mën a toog moom ak ñoñoom, ñu toog ñu xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay ci réew mi, parce que bakkanu doomu aadama, Yàlla valoriser na ko valeur boo xam ne bu réew mi, bu dëkk bi yépp nekkoon ay rabu àll ak ay étage, bakkanu benn doomu aadama dong dëkk fi, bakkanu doomu aadama boobu la Yàlla gën a valoriser lépp lu nekk ci dëkk bi. Gis nga réew mii ñu ne tamit muy réew nasaraan yii, benn doomu aadama bu nekkoon ci suufu immeuble, ñu war a toj immeuble bi yépp pour loqati doomu aadama boobu ñu génne ko, dinañ ko génne. Immeuble bi yépp boobaa na màbb, na yàqu, waaye bakkanu doomu aadama boobu ñoom dinañ ko sauver. Jaral na leen sax ba diggante réew ak réew, da ngay jékki-jékki dégg ñu ne la jàpp nañu benn doomu américain bu nekk Russie, ñuy négocier ak Russie. Russie yenn saa yi ne leen sax bàyyi leen suñu 10 prisonniers yi ngeen jàpp pour ñu bàyyi seen benn doom. Daf leen koy jaral ñu def ko. Ñun Sénégal, doomu aadama, bakkanu doomu aadama lañ fa gën a ñàkkal fayda que doomu aadama bi ci boppam, que lépp lu ñu am. Bakkanu doomu aadama la ñu gën a ñàkkal fayda. Daanaka tey am na sax nu muy demee, nga ne woon nit, ah, nit doomu aadamaa ngi nii de, waaye vraiment boo ko bëggee sauver di nga ñàkk sa 10 millions yi ci kaw. Dañu ne ah, bàyyil mu dee. Wala 5 millions, ñu ne ah déet, bàyyil mu dee, mu mënumaa ñàkk samay 5 millions, bàyyil mu dee. Waaw, après bu dee garaawul. Loolu mooy Sénégal. On habite dans un pays dangereux. Tey nag ma ñëwaat encore ci ki nga xam ne moom mooy procureur général. Defaat na li nga xam ne defe naa ñun ñëpp gis nañ ko, communiqué. Du ma ko fësalal nag, ndax moom ci ay communiqué la dëkk. Communiqué bi mu def bii yoon, nee na dina traquer ñi nga xam ne ñoom ñoo sulli néew bi Kaolack. Après dina leen atte. Ma d'abord ñaawlu li nga xam ne moom moo am Kaolack te mu public noonu, ndax ñun suñu réew c'est devenu dangereux. Suñu réew léegi dangereux na. Ma wax leen ko, man ànduma ak mbirum góor jigéen, ànduma ak mbirum borom ñaari tur, ndax jullit laa te xam naa ne loolu dafa xaraam. Waaye en même temps loolu niñ koy prouver yenn saay jafe na lool. Waaye ba léegi rek man jullit laa te foofu laa mën a yem. Waaye loolu ma gis démb, détermination boobu ma gis ci nit ñooñu, ñu dem sulli doomu aadama bu ñu suuloon, ñëw indi ko ci place publique, lakk ko. Ma ne leen boo leen defoon détermination bu mel noonu, jàmmaarloo ak tappalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu bopp réew mi, te borom ñaari tur yi ëpp fa lool ak jaay doole bi ëpp fa lool, ni kon on mettra fin à ce qui se passe aujourd'hui dans notre pays. Te aussi vraiment may laajaat rek procureur exactement, am na ko bind wala yow am na loo ñu tontul foofu. Waaye laataa ñun ñuy yegg ci loolu sax, rey doomu aadama moo gën a xaraam sulli néew. Sulli néew crime la, xaraam, waaye faat bakkanu doomu aadama moo gën a garaaw sulli néew. Te gouvernement Sénégal bi, li mu faat ci ay doomu aadama, ci ay bakkan, diggante 2001 ak, amin, 2021 ak léegi, ñun ñooy compter, parce que compter c'est officiel. Xam nga, maanaam bu fekkee dañuy compter, compter bi day officiel: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, n'est-ce pas? Dañuy compter officiellement, presque 79 personnes mën nañoo ne ñoo dee. Mais li nga xam ne officielul te ñoom compter wuñu ko, dañ ko bàyyi mu dem. Diggante 2001 ak léegi, li faatu ci doomu aadama ci Sénégal, vous êtes prêts à entendre this? C'est plus de 3000 personnes, ëpp na 3000 nit.
Du gis nga Israël li muy won Palestine nii, xeex di rey ay doomu palestinien, di daaneel ay bomb ak lu ne. Nee nañu 1200 personnes ñoo dee ci ñoom. C'est l'attaque la plus grande de leur histoire. Ñun bis bu ne Macky Sall ak Samba Boyem yi bàyyi bato dem. Macky Sall, gis nga Sénégal, dama leen di wax dara ngeen comprendre ko léegi. Man, j'ai grandi dans un village dénommé Jidda. Wax naa leen ko, Jidda Muudu. Ñoom xam nañ ko, nitu Macky Sall yi xam nañu village ba, ndax yónnee nañ fa, def nañu lu ne, ndax bu ñuy def courant sax wala ndox wala dara, dañuy virer village bi, dañ koy romb, maanaam du ñu nangu seen courant jaar fa wala seen ndox wala seen dara à cause de moi. Loolu du problème, waaye dama bëgg a fàttali dara. Man ci village laa màggee. Est-ce que xam ngeen ne gouvernement Sénégal, dama leen di may dara tey ngeen dégg ko, gouvernement Sénégal bokk na ci gouvernement yi gën a xarañ, police su Sénégal bokk na ci police yi gën a xarañ ci àdduna bi, parce que lu ñu bëgg a jàpp dañ koy jàpp, lu ñu bëgg a gis dañ koy gis. Fraudeur, les douaniers là, les douaniers yu nekk frontière u Vélingara, Badiara, Campement, côté yooyu, xam nañu li may wax. Est-ce que xam nga ne frontière u Sénégal bi, ñoom fu leen neex foofu yëpp dañ koy tëj rap, dara du jàll? Donc lu dugg ci géeju Sénégal gii, Macky Sall la ak doomam bi Amadou Sall ak soxnaam si Marème Faye Sall ak yeneen politiciens yoo xam ne ñoom ñoo nekk au cœur de tout ce banditisme. Ñoom ñooy bàyyi doomu sénégalais yi di génn à un rythme extraordinaire, ñuy ñàkk nag seen bakkan aussi à un rythme extraordinaire, te kenn du wax dara. Donc bépp doomu sénégalais bu faatu, bépp doomu sénégalais bu génn Sénégal, bépp problème bu am ci biir Sénégal, le premier responsable, c'est Macky Sall. Il faut sénégalais yi xam loolu. Lakk nañu, nee nañu borom ñaari turu, mais yéen, Macky Sall amul benn chanteur am boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, benn woykatam bu siiw boo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko, xam nañu gone yi mu séqal, xam nañu lépp, am preuve yi ne borom ñaari tur la. Te Macky Sall day jënd ay kat-kat di ko may, di ànd ak moom, di ko invité ci ay xabaare. Loolu amul. Gouvernement Macky Sall bii, est-ce que man newuma leen ñi gën a jege Macky Sall? Dama koy bamtuwaat de, déglu leen. Macky Sall, ñi ko gën a jege mook soxnaam, ñi gën a nekk seeni ay xarit, yéen xamu leen ne ay góor jigéen lañu? Yéen xamu leen ne ñi gën a jege Macky Sall ak soxnaam nekk seen xarit, mais ay góor jigéen lañu? Loolu ngóor jigéen moom, boo ko génnee ci nguuru Macky Sall gi, daanaka dara du fa des. Naka ngeen mane yéen ngeen toog di seetaan loolu yépp, di seetaan ñaawteef bi Macky Sall di teg doomu sénégalais yi, ngeen xool mettit bi doomu sénégalais yi di dund fi mu toll nii, naqar bi Macky Sall di teg sénégalais yi, ngeen romb fi loolu yépp, loolu yépp ngeen romb ko, ngeen dem ci ay bàmmeel, ngeen ne yaa yoo yéen da ngeen di dem sulli benn nit, ñëw indi ko, ne teg ko ci penc mi, taal ko. Sénégal, ñun kañ la suñu xol yi mel noonu? Man musumaa gis lu mel noonu. I've never seen nothing like that. I'm 50 years old. 50 ans laa am, di waaj a am 51 ans, mais masuma teg bët ci lu mel noonu. Newuma la dama accepté góor jigéen. Non, non, non. Yéen a dëkkoon ak moom, ah, yéen a ko tuddee woon góor jigéen, du yéen a dëkkoon? Mais chassez-le, qu'il sorte là-bas. Yéen a ko tudd, yéen a xam ne góor jigéen la. Léegi man comprendre ma nu société bi demee. Ok, man ngaa dëkk góor jigéen bi, man ngaa lekk ak moom, naan ak moom, di yeewoo ak moom, di je ne sais pas. Après bu dee nag, léegi buñ ko suulee fenn, nga dem sulli, nga ñëw taal. J'ai rien compris, j'ai rien compris en fait. Concept bi man comprendre ma ko. Moo tax day difficile trop pour ma communiquer ci, because I really, really am very lost. I'm at a lost. J'ai rien compris. Parce que pour man, boo mënee bàyyi band yi ci bopp réew mi moom, les plus grands voleurs du Sénégal, ñii li ñuy def moo raw ngóor jigéen, raw rey nit, raw lakki nit, Raw lépp loo xalaat ci àdduna bi. Vous prenez une jeunesse inconsciente, ngeen leen di def ay violents devant le monde entier. Macky Sall xam na lu muy def de, moom ak lobby yi, ndax loolu ngeen def noonu, il va essayer de nous mettre en mal avec le monde entier, ne voilà, gis ngeen ñun, voilà, moom Macky Sall moom mooy xeex ngóor jigéen, ñun xeex, moom mooy kii protéger droit de l'homme, te ñun ñooy xeex. Te pourtant de li ma gis noonu, nee naa leen ba léegi man daf ma jaaxal, ça m'a étonné. Ci réew mu sérieux ñu ne dañuy bàyyi sàcc yi gën a mag, raykatu nit yu gën a mag, tappalekat yu gën a mag. Président Ousmane Sonko, jaay doole biñ ko jaay doole rek, jàpp ko, tëj ko ci biir kaso bi pour rien. Xam nga loolu déjà, nee naa leen jaay doole, réew bu amatul loi rek, réew bu amatul loi, maanaam bu dee réew mi nangu nañu jaay doole rek, réew moomu léegi nekk na réewu Samba Boy. Sénégal dafa doy waar quoi. Mon pays va très mal, le mal est très profond, parce que lépp lu fa xew dañuy jéem a divertir. Moi, j'ai rien compris. Man jékki-jékki naa nit doomu aadama, góor jigéen ou pas, gis naa daal ñu ne dem nañ ko indi, te teg nañu ay pono, taal nañ ko ci Sénégal. In Sénégal, I never seen it before. Loolu man masuma koo gis fenn ci àdduna bi. Justifié lu ma ko, ndax man xamuma sax ki ñu taal kan la. I didn't justify it, mais damay laaj inconscience su jeunesse boobu, wala j'ai rien compris quoi. Yéen naka lañ leen di wooyee bandi yi ñu ngi nii di accaparer seen réew mi, sàcc seen réew mi, sàcc seen ay ressources naturelles, di leen rey, di rey seeni rakk ak seeni mag, di continuer noot ak jaay doole. Ñu war a xeex pour libérer suñu réew, waaye yéen a ngi lakk ay nit, di rey ay nit. Ñu ne ils ont peur de Macky Sall, mais qu'ils n'ont pas peur de Dieu. Waaw, moom moo ma xaw a jaaxal mooy ki nga war a ragal ragaloo ko, Allahu, ki nga warta ragal nga ragal kooku muy Macky Sall. Je n'ai rien compris, ndax wu dégguma ci benn Alquran ak benn livre sunna foo xam ne nee nañu leen lu la wóorul. Maanaam peut-être yéen wóor na leen, ndax yéen peut-être yéen moom a dëkk, wóoruma man, mais man dégguma fenn ci àdduna lu la wóorul ñu ne la nga jàpp ab nit dem sulli ko parce que yow suspecté nga wala xalaat nga ne góor jigéen la, nga dem sulli ko, nga indi ko ci penc mi di ko lakk ci kàddu benn nit. Je ne sais pas nit moo leen yónni, xawma kan moo leen yónni wala kan moo leen ko sant, xamuma. Mais moi je dis que vraiment c'est quelque chose qui est désolant. It's something that's not very good to look at in a society, parce que bu fekkee ne yéen lii ngeen def wóor na leen ne góor jigéen la woon ba mu dundee, mais chassé la ngeen génnee ko foofu, wala ngeen xam noo leen def, waaye bàyyi ko mu dund ak yéen, màgg ak yéen, def lii yépp ba mu neex leen, ngeen ñëw jël ko dem sulli ko ci ab bàmmeel, ñëw teg ci terrain de di teg ay pono di lakk. Yéen ki ngeen war a lakk, yéen ñi ngeen war a lakk Kaolack bari nañu. Kaolack yéen am ngeen ay ministres yoo xam ne Kaolack jox nañ leen seeni ay milliards pour ñu tabaxal leen ay université, ñu sàcc xaalis bi. Yéen Kaolack am ngeen tey ay ministres yoo xam, ay nit yoo xam ne nekkoon nañ sax premier ministre du Sénégal, dàq sàcc ci àdduna bi yépp. Tey ba ñu sàccee seen alal yépp, ba ñu naan traître moom fetal rey ren di loolu yépp ñu wax leen ko. Yéen El Hadj Ousseynou Diouf seen dëkk la jógee. El Hadj Diouf avocat mii, El Hadj Diouf avocat seen dëkk la jóge. Yéen am na fa sax ndeysaan permanence. El Hadj Diouf Kaolack la jóge. Yéen Sénégal li fa jóge, ma famille Faye Sall bi, ñoom Mansour Faye ak ñoomin seen, dégg naa seen papa Kaolack la dëkkoon, ñoom it ñii ñëpp Kaolack lañ jóge. Ah, yéen Kaolack bandi dëkk bi yépp fa la jóge. Ñu baax ñi tamit fa la ñu nga fa, bari nañ fa lool, ndax man mii fa laa amee soxna Kaolack. Waaye yéen Kaolack boo ko xoolee ci carrefour bi mu ne mu nekk dëkk yi gën a dellu ginnaaw ci Sénégal, amu leen benn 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 benn, maanaam Mbir moo leen xalaat lu dul watat benn nit, ngeen ne da ngeen di yóbbu kooku ci penc mi, taal ko, pour prouver quel point? Est-ce que xam ngeen ñaata bandi ñoo nekk Kaolack? Moustapha Niass exactement. Yéen xam ngeen ñaata nit ngeen mën a lakk Kaolack? Vous connaissez combien de personnes vous avez à Kaolack yoo xam ne mën ngeen leen jël, te boo leen leen taaloon, Sénégalais yi dañ leen di applaudir, bravo? Defu leen ko de. Ngeen jàpp nit, nit buy dund, xawma nit bu dee, bu ñu gas bàmmeel ba xóot dugal ko ci, ngeen indi ko, watat ko ci penc ma, teg ay pono taal. Ah, d'accord, chacun pour soi, Dieu pour tous. En tout cas de lenn moom mën naa leen ko wax, bu dee dëgg rek, je pense que li ngeen am Kaolack mu metti bari na lool. Am na fa ay kilifa yu tuddee seen bopp ay kilifa. Du ma ne nag diine ak aada, parce que bëggumaa laal benn nit, bëggumaa indi benn sans benn, bëggumaa metti benn xol. Damay wax li nga xam ne rek moom mooy dëgg. Am na ñu leen tuddee ci Kaolack ay kilifa, ñu jox leen ay maletu xaalis pour ñu génn di wax ay fen, askan wi yëpp di leen déglu, pour ñuy nelawalu xelu askan wi, pour ñuy dal ci kaw askan wi. Loolu yéen am ngeen ko Kaolack. Kaolack am ngeen fa ay nit yu dëng yoo xam ne gëmuñu dara, ñoo nga fa, gëmuñu ni Yàlla ni yonent, doxuñu ci yoon, ci tappale rek la ñuy dox ak lijjantim am xaalis ak ay diplomatu xaalis, comme ni mu amee fépp nag ci Sénégal. De pas que damaa singale Kaolack, ndax li may wax ci Kaolack sax daanaka bariwul, waaye dama koy wax pour mu leer. Yéen man ngeen nekk ci dëkku Kaolack bi, ñuy jël ay diplomate di ko jox ay doomu aadama, ñuy dugal ci seen suufu lal yi, ñuy ñëw di leen nelawloo, di nelawloo seen xel yi, ñuy dal seen kaw, di leen dóor, di leen gaañ. Kaolack bokk ci région yi gën a pauvre ci Sénégal, te mu waroon nekk suñu deuxième région bi ëpp doole ci Sénégal. Carrefour bi mu nekk, Tamba Kaolack ngay jaar, Gambie Kaolack, lépp pour yegg Dakar Kaolack ngay jaar, te dara dara amul Kaolack ndangaan, dara, zéro. Sama xaritu Y'en a marre yi fa la ñu cosaanoo, dara amu fa. Y a rien dans cette ville, rien. Vous avez peut-être la deuxième personnalité la plus riche du Sénégal, muy Serigne Mboup. Defe naa moom mooy meeru Kaolack sax fi mu toll nii, bu ma juumul. Dara amul Kaolack. Ngeen am Moustapha Niass. Moustapha Niass moom ngaa defe naa Kër Madiabel la jóge, mais ba léegi ci entourage u Kaolack. Dara dara amu fa, dara. Y a rien à Kaolack, rien. Yéen ngeen ne seen occupation dem sulli benn doomu aadama la, indi ko ci penc mi, teg ko pono, taal ko. Loolu mooy seen occupation. Ki leen sant loolu moo leen bëgg a nelawloo, daf leen bëgg a nelawloo pour les vraies préoccupations ngeen fàtte ko. Procureur nag, booy jàpp, demal jàpp de. Seen borom mallette yi ñoo yónni xale yi pour ñu dem taal. Xam nga xale yi ñoom, ils sont innocents. Dem leen ngeen jàppi ki leen yónni, dem leen ngeen jàppi ko. Boo leen paree ngeen bu leen fàtte defaale investigation ci presque 80 personnes yi dee Sénégal, ndax xam naa ne bëgg ngeen yoon bu yomb bi, yoonu yokkute. Yéen yoonu yàqute ngeen nekk, yoonu yàqute bu yomb bi bëgg ngeen ko, ngeen daal di ko jël, laxas ko, teg ko ci turu Diomaye Faye ak defe naa laxas ngeen ci tuuti Fadilou Keita, laxas ci tuuti Ousmane Sonko. Voilà. Mais def leen investigation bi, di ngeen xam ñi leen rey. Numéro 9 ak ñooñu ba léegi ñu ngi dund, seen nervi yi ba léegi ñu ngi dund, seen mbër yi. Am na mbër moo xam ne génne na fi fetal tiire, du woon am na seen wala dara. Mbër mu génnee fetal tël tël tiire. Bari ngeen. Vous avez beaucoup de délinquants au Sénégal yoo xam ne mën ngeen lijjanti seeni ay mbir, te lijjantiwu leen dara. Yéen a ngi continuer sur le banditisme, sur l'agression, sur l'intimidation, sur l'arrestation, les arrestations ciblées des Sénégalais. Yéen a ngi ci, waaye comprendre leen ne da ngeen comprendrewul rek, vous n'avez pas compris. Gis nga keroog, je pense que ñun ñoo ko fàttale ko ndoo vendredi. Vendredi da ngeen bàyyi ba ci suba si, ba 2 heures de temps après marche, avant marche bi, ngeen autorisé ko. Gis ngeen ñaata nit ñoo génn? Vous avez eu des milliers de personnes dans les rues du Sénégal dans une minute. Foofu la Sénégalais yi tolloog yéen. Si vous avez aucune intelligence, boo leen amee benn genre intelligence, Du ay tappale ak ay njuuj njaaj ak ay préparer ay faux documentation pour ay doomu aadama ñu ñëw voter leen ak ay caaxaan. Gis nga Sénégal bii ñu nekk, boo leen ko bëggee mu dox ci jàmm, dana dox ci jàmm, boo leen ko bëggee taalit, dana tàkk. Mais dama leen koy bamtu, fàttaliku, fàttaliwaat leen ko, ne leen président Ousmane Sonko, bàyyi leen ko mu ñibbi këram, parce que la sécurité du Sénégal est basée sur la sécurité du président Ousmane Sonko. Parce que lu bari doo leen ko comprendre, ñu bari ci yéen doo leen comprendre, doo leen comprendre. Da ngay wax ba sonn, duñu understand. Da ngay wax, da ngay wax ba sonn, di leen jéem a teg ci yoon, duñ ko déglu, ñuy caaxaan rek. Gis naa seen doomu caga Mauritanie, marocain boobu, Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, nee naa leen nit ñu mel noonu mënu leen leen jël exemple. Mame Mbaye Niang, nee nañ la, bëgguma sax di yegg ci yenn yi, parce que dégg naa papa ji, pour vous dire que man je m'en fous de ça, dégg naa papa ji sax, dégg naa papa ji fële la bokk moom, kii la, nu mu tudd fi, maanaam Pastef la bokk. Sama yoon new ci, je vous dis seulement que je m'en fous. Mais Mame Mbaye Niang moom, bu xamoon boppam, xam nga ne kooku bu ñuy wax ay nit di wax dignité, moom du ŋaang. Parce que quelqu'un qui a volé, Mame Mbaye Niang dafa sàcc xaalisu sénégalais yi. Moom dégg wax naa leen temps yële passé ba ngeen déggee Dubaï ne benn autorité sénégalais dem na fa ànd ak benn xale ci benn néegu hôtel, yuuxu yi di génne partout ci néegu hôtel bi, parce que dafa drogué woon xale bi, ñoom ñaar ñu drogué woon te foofu mu koy sodomiser. Kooku Mame Mbaye Niang la woon, doomu xaram boobu muy doomu biiral, ñu xam ni mu juddoo ci Maroc, yaayu naar, baayu sénégalais, ba dañu ñëw Sénégal pour wër si sa baay. Yow dag ñu yàpp. Il faut sénégalais yi ñu am nit ñoo xam ne dañuy man di leen wax seen bopp. Waaye Macky Sall, ñu la koy bamtuwaat di la ko wax te doo ko dégg nag, ndax yow da nga am problème mu dégg-dégg, da nga am problème mu compréhension. Di nga dof doflu, dof doflu ba masiba naaru laay dal la ci mbirum Ousmane Sonko. Te bu boobaa di nga taal Sénégal. Xam nga Ousmane Sonko moom daanaka wàlliwu la, lu mu wax rek day am. Nee na leen bis bu Sénégal takkee doo leen ci mucc, yéen ak seeni ay njaboot. Et vous n'avez pas compris ça. Waxu mag la nag. Yàlla day yónni yenn saay doomu aadama mu def ay kaddu ci gémmiñam pour mu jottali ko population. Te loolu moo xew ci mbirum Ousmane Sonko. Pour ngeen xam li may wax, Sénégal, bàyyi leen Ousmane Sonko mu ñibbi këram. C'est le déclic de la guerre civile. Dama leen koy waxaat, dama koy bamtuwaat. Taa yii nag bari na, bari na li ñu gis ñuy attaquer patriotes yi, di leen jàpp, di dugal ci kaso bi, di leen gaañ, di leen rey, lu ne yéen a ngi ciy dugg. Bàyyi leen Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Seytaane waxul dëgg, waaye yàq nañ xalaat. Seytaane baaxul ci ab réew. Lii taal réew yomb na. Gis nga réew, da ngeen comprendre rek, waaye li koy taal yomb na. Temps yépp yéen a ngi ciblé sénégalais yi foofu, foofu ci seen palais de la République ak feneen. Yéen a ngi jël doomu joolaa yi, ndeysaan. Moussa Fall mi ngi teyteelu di fekk ay doomu joolaa yu liggéeyal Sénégal 20 ans, 20 ans yu nekk ci palais bi, ñeneen ñi 15, 17 ans, mu leen di wàccee, di leen def ci ay position yu dégradant, des positions très dégradantes. Moussa Fall mi ngi koy jël di fa dugal ay doomu sénégalais, ay position yu dégradant, di leen wàññi, di leen fontoo doomu sénégalais yi. Moussa Fall di leen jël, di leen wàccee ay doomu sénégalais, ay doomu joolaa. Damay leeral, doomu joolaa yi la ñu nekk di jël di humilier fi mu toll nii. Moussa Fall mi ngi jël almet rek di ko koros ci palais ba foofu. Doomu joolaa, lépp luy doomu joolaa wala doomu Casase wala sudiste, mi ngi leen di attaquer foofu ci palais ba. Mi ngi leen di jël di wàccee seeni ay grade, di leen fontoo. Maanaam, xam nga ñun Boo leen fàttale ko li ñu leen di wax toujours dans notre armée, boo fàttale ko slogan wu armée, dañ la ne « Tu nous tues, mais tu ne nous déshonores pas ». Maanaam man nga ñoo rey, waaye du ñu bàyyi nga wàcc nga simmi suñu orma. Mi ngi jël sudistes yi, les sudistes. Ndeysaan, ñu ngi ci metti bu metti guddi yi ñuy wax ak yéen, palais de la République. Moussa Fall mi ngi leen di jël, di leen wàññi, di def yëfu bandi, di leen wàccee, di leen dégrader, di leen yóbbu, di leen humilier, di leen teg ci position yoo xam ne dafa bëgg a pousser ñooñu à la révolte. Loolu la Moussa Fall nekk di def ci réew mi. Moussa Fall mi ngi yàq réew mi. Moussa Fall mi ngi yàq réew mi, mi ngi provoquer ay race. Te waxoon naa leen ko, xam nga, mas naa fee wax benn histoire Joola. Xam nga, il faut savoir la signification du mot Joola, mais en même temps il faut aller dans le Mandeng. Voilà, Mandeng mooy Mandinko. Le mot Joola, c'est Joola, mooy kii fay. Fàttale ko li ma lay wax de, Joola mooy kii fay. Joola moo la juloo joo, maanaam nga amel nit nga fay ko. Faut pas provoquer, don't poke a bear, don't poke a sleeping lion. Bul fekk ay nit, benn race bu yaru bu yàgg na tekk ci Sénégal, di jàpp seen jàmbur, tooñuñu la, waxuñu la, nga nekk fa di leen attaquer ci palais ba, lu ne nga dugg ci. Don't poke a bear. Ñii boo leen pookee, nga merloo leen fi, nga créer fi ay problème Sénégal. Après quoi? Lii yépp ci banditisme bi la bokk, parce que bu créer, bu taalee réew mi pour moom, ñu jox ko ay milliards, après mu ne dafay fay réew mi. Moom milliards yooyu mu continuer di ñu manipuler comme niñ koy defee nii. Ñoom, il faut créer des problèmes pour pouvoir avoir le financement. Il crée des problèmes, on lui donne les financements. Il crée les problèmes, on lui donne les financements. Il crée les problèmes, on lui donne les financements. Il faut arrêter avec ça. Il faut arrêter avec ça. Tu nous mets en mal avec nos voisins. Tu nous mets en mal avec les voisins. Pour quelle raison? For what? Tu nous mets en mal avec nos voisins? Pour lan yow nga war a mën a toog ci bopp réew, ngay jàpp ay doomu aadama di leen jaay doole? Dégg naa Macky Sall, bi mu ko déggee, bi mu déggee ne Moussa Fall mi ngi def masiba naaru laa yooyu, moom comme dafa tiit, dafa paniqué, mu ne ko: « Arrête avec ça, j'ai déjà assez de problèmes. » Mais lépp Marème la, parce que Moussa Fall, c'est le groupe de Marème Faye Sall. Il faut arrêter avec ça. Joola dañuy fay, dañuy fay bor de. Bu ma doon yow, don't poke a bear. Leave those people alone, man. Laisse ces personnes tranquilles. Bàyyi leen li ngeen bëgg a indi ci suñu réew mi. Arrêtez ce que vous voulez amener dans notre pays. Li ngeen bëgg a indi ci suñu réew mi existé wul, ñun xamuñu ko, du lu ñu xam. Lii ñun xamuñu ko. Lii ngeen bëgg a yëkkati ci réewu Sénégal, ñun xamuñu ko. On le connaît pas. Déedéet, arrêtez avec ça. Ñun xamuñu lii. Ñun Sénégal jàmm lañ fa xam. Jàmm rek lañ fa xam, jàmm rek. We don't know anything else. Yéen a ngi créer ay problème, di créer ay problème, di créer, di créer ay problème. For what?
Why? Why all those problems? Pourquoi? Pourquoi vous voulez nous créer des problèmes à tout prix? Why? Lu tax? Arrêtez avec ça. Ku leen ko waxul, wax leen fen. Vous créez trop de problèmes dans ce pays. Di ngeen ñu indil fii problème mu ethnie, indil ñu fi ay complications yoo xam ne kenn du xam fuñ koy waxee. Pourquoi? On n'en a pas besoin. Ça doit cesser, ça doit s'arrêter. Beneen cas bi nga xam ne bëgg naa cee wax laataa may ñëw tëj ak résistance bi, dama gis ay vidéo à travers l'internet. J'ai vu un de nos frères patriotes, ndeysaan, benn xale, bëgguma sax teg vidéo bi ndax bëgguma indi benn problème ci diggante ay doomu aadama là où c'est innécessaire. Jeune bi dafa def benn vidéo, ndeysaan, moom mi ngi doon wax ak Akhenaton ci vidéo bi, mais li ko naqari ci vidéo bi, nee na man mi ci bokk. Daanaka moom dafa dem ba sentir ne man damay def benn affaire pour promouvoir Akhenaton wala pour dénigrer, je ne sais pas. Mais dama bëgg ma indi tuuti waxtaan, tuuti leeral ci côté boobu pour Sénégalais yi, ñun ñëpp ñu xamante te ñu comprendre ne combat bi dafa bari ay phase, maanaam ay kanam, bari ay phase, bari ay personnalité, bari ay nit yu différent. Kenn ku nekk ci ñun, ci sama ngëm-ngëm man, ci sama xalaat, sa xalaatu bopp ngay demee. Donc man amul fenn dara lu ma lié ak Akhenaton. Akhenaton li mu gëm moom loolu la gëm, man li ma gëm loolu laa gëm. Bokkuñu ngëm-ngëm, bokkuñu jëmuwaay. Moom dafa am ay droit am, man ma am samay droit. Bu nanguwul, bu d'accordul ci li ma wax, yenn saay mu génn dénoncer ko, comme man bu ma d'accordul ci li mu wax, ma génn dénoncer. Bu ma déggee yenn saay nag, lu ci bari mën naa bañ a dégg moom li mu wax, comme moom mën naa bañ a dégg man li ma wax. Mais dama leen di rassurer waat nekk rek amuñu benn lien. Maanaam Akhenaton Akhenaton la, Ousmane Tounkara Ousmane Tounkara la. Voilà. Ci à un moment donné nag, ci mbaax, comme 90 % des gars niñ ko defee, damay ubbi sama plateforme bi, ñu bari fii la ñu jaar. Après nag ñu débranché wu, kenn ku nekk mën a demal sa bopp. Donc loolu il faut ñu nangul ko kenn ku nekk. Donc dama bëgg rek pour indi leeral ci loolu, pour ngeen xam ne amuma benn attachement wala xaar ma jaaga ak Akhenaton. Akhenaton li mu gëm moom loolu la gëm, comme ni ñu ko suñu diine waxee rek. Ndeysaan, am nañ ko sax, ndeysaan, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, ci suñu diine am nañ fa sax aaya alquran bu ñu ko wax, lakum diinukum waliya diin, ci diine sax, surtout encore ci doomu aadama, diggante nit ak nit rek, nit ku nekk ak sa xalaatu bopp. Donc ñoom dañu am, dafa am xalaatu boppam, man ma am sama xalaatu bopp. Kenn ku nekk ngay demalee sa bopp. Ñun ñëpp nag, ci sama ngëm-ngëm, ci sama xalaat, ñuy demal Sénégal. Mais moi, je vous dirai une chose, et je le dis aujourd'hui et je le répète: je suis à 180 % Ousmane Sonko. Te ñi mën a wax lii ci sénégalais, te ñu mën a taxaw aussi ne man bokkuma ak sénégalais yu bari yoo xam ne tey di ngeen leen xas ci Sénégal. Man bi may ñëw ci combat bi, xamuma kuy Ousmane Sonko. Te bi may ñëw ci combat bi, ñëw naa ak sama force bopp pour xeex benn combat muy Sénégal. Te ma gis Ousmane Sonko muy nit koo xam ne moom rek laa xam ci Sénégal, mu doy ma, Mu dëggu. Donc bëgguma dara lu ko laal wala lu ko xuri wala lu ko xosi. Ci biir loolu di nga gis ay nit yu bari yoo xam ne ràññee naa leen, te ñu bari ci ñoom xam nañu li ñu boole mooy Ousmane Sonko. Ma ràññee leen lool ci xeex bi. Donc mu am benn amour wala respect boo xam ne amal naa leen ko. Donc moo tax ngeen di gis lu bari may tey ma partager, ma diffuser ay vidéo soxna su baax soosu Mimi Touré, wala ay vidéo maanaam waaju baax jooju muy Déthié Fall wala ñeneen. Donc il faut savoir que daanaka bëgguma di ko wax sax, bëgguma sax ne apolitique, ndax je suis politique, ndax yor naa carte pour voter. Donc mais Ousmane Sonko laa gëm, Ousmane Sonko laa àndal ci mettit bi nga xam ne moom lañ koy teg, te Sénégalais yépp xam ma ci, te ñu xam ne que wax naa leen ne je vais me battre jusqu'à mon dernier souffle. Te bis bu Macky Sall jëloon bakkanu Ousmane Sonko, ma jox ko bii mu dolli ko ci. Donc du ma bàyyi benn doomu aadama mu nasaxal li fi Ousmane Sonko liggéey. Voilà, loolu dama bëgg pour mu leer. Mais kenn ku nekk ci ñun, effectivement, jaara, kenn ku ne day xeex combat am ci ni mu ko gëmee. Akhenaton ni mu gëmee ne noonu lay defee xeexam, loolu laa ko bàyyil. Man ni may gëmee ne noonu lay defee sama xeex, moom la ma nit ñi di bàyyil. Buñ ma ko bàyyilul, ma foqati ko. Wax naa leen ko before. I told them, I told everyone. Nee naa leen man sama combat man maa ko moom. Buñ ma ko bàyyilee ma jël, buñ ma ko bàyyilul ma foqati ko. Nee naa leen man du ma silib ci combat bi, caaya laa fi. Caaya, xam nga luy caaya? Vétéran. I did this and I done it my way, de ma façon. Du ma delluwaat nag ci condition yépp, waaye mën naa leen ne ce combat est un combat noble. Képp ku ko def te nga def ko ci dëgg, incha Allahu rabbi, non seulement Yàlla dina la ci, di nga ci am jaajëfalu njaa jërëjëfu patriote yi, mais di nga ci am aussi ngërëmal Yàlla yowmal xiyaam, parce que lii combat bu noble la. Donc dama bëggoon rek ma indi foofu leeral pour bu kenn yaakaar ne man dama wax loo nit dara wala nit daf ma mën a wax loo dara. Kenn mënumaa wax loo, man mënumaa wax loo kenn dara. Donc vraiment nañu góorgóorlu te mën a am dégg-dégg, mën a am compréhension ci combat bi, te mën a muñalante, te préserver nag Pastef. Ma koy ñaan sama xarit yi toujours, nañu préserver Pastef, nañu préserver Pastef, préservons les patriotes. Et patriotes yi, man garantiral naa leen ne dinaa solaat sama veste en fer, taxaw seen kanam. Je vais protéger tout ce que Ousmane Sonko a protégé jusqu'à ce point. Duma bàyyi kenn affaiblir Pastef. Loolu je vous le garantis. Dinaa ubbiwaat samay bët, ubbiwaat samay nopp, commencé waat sama xeex bi nga xam ne moom laa gëm te moom laa yàgg xeex. Lépp lu may def, c'est de protéger ce que Ousmane Sonko a créé et mis sur ce toit. Comme ni ma leen koy waxee nag, d'accorduma ak partisan yu bari. Man noonu laa mel. Je suis pas Pastef Amérique sax, d'accorduma ak ñoom. Pastef Amérique sax, je ne suis pas d'accord avec eux. Te samay xarit lañu ñu bari, mais je ne suis pas d'accord avec eux, parce que yenn saa yi nga génn ñu def par parloo. Fan yëpp gis ngeen ñuy génn, gisu leen fa benn Pastef. Ñoom ñëpp dem nañu naani seeni fonde nelaw. Wala boo waxee kenn ku ne nee nañ clash nañ ma wala clash ñu ma, je ne sais pas. Et on dit que on se bat pour Ousmane Sonko. Boo wootee ñii dem mbëkki mur bi, ñii dugg ci suufu rondal yi. Et munoo forcer kenn, ndax kenn ku ne li mu gëm loolu lay xeex, te ni mu koy defee noonu la koy defee. Donc du ma ci xas kenn. Kenn ku ne yaa moom sa bopp. Wax dëgg Yàlla, it's a free world. Mais xam leen ne moi je vous assure et je vous garantis que chaque vendredi, à compter ce vendredi passé, ñun ñi gëm Sénégal, gëm projet Ousmane Sonko, on va continuer notre combat. Ku ci bëgg a ñëw, ñëwal. Ku ci bëggut a ñëw, nelawal sa suufu lal. Duma ci critiquer kenn, duma ci xas kenn. Man naa bañ a ànd ak yow, man ngaa bañ a ànd ak man, mais je respecte tes droits et je prie que tu respectes les miens. Donc loolu lay wax toujours. Donc bu ma leen waxee ci côté boobu, man gëmuma fa Pastef ci côté boobu, ndax mënumaa gëm ne Nga ne Ousmane Sonko nga gëm, ci projet bi nga gëm, bu ñuy xeexal projet bi kenn du la gis, bu ñuy waxal projet bi kenn du la dégg, yaa ngi fu la neex. Après bu la neexee nga génn, ngeen def seen tappale yi, ngeen def wax lu leen neex, ngeen ne voilà, Pastef statut la am nangam ne, je ne sais pas, mais je pense que quand il est temps de se battre, Ousmane Sonko est en prison, je ne vois pas pourquoi quelqu'un doit dormir chez eux et di wut ay alibi. Gisuma loolu. I don't see that. I don't see that. I see that we need to fight together in order to get this man out of jail. Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Chaque vendredi, on va continuer ce combat. Comme ni ko Sénégal doon defee. Chaque vendredi, je vous dis, agenda bi laa leen di jox. Chaque vendredi dinañu jël oto bi, on va prendre la voiture ak image yi, dinañ ko tàmbalee buntu CNN, dinañu dem buntu MSNBC, dinañu dem buntu CBS, dinañu tànkal média américain yi ba ñu continuer koo gis. Chaque jour, ils vont continuer à le voir. Di ko def encore ci ambassade France yi. On va continuer ce combat jusqu'à la libération du président Ousmane Sonko. Bokkuma nag ci benn association, bokkuma ci benn groupe, te d'accorduma, bañuma leen nangul li nga xam ne ñoom ci loolu la ñu nekk. Muy tey Pastef New York, bu dee ñoom dafa am ni ñuy doxalee, nañu doxalee noonu. Mais nous, on va continuer le combat avec ou sans, pour muy leer, avec ou sans, dinañu continuer xeex te amul parparloo. Man xeex bi leen rek laa ci gëm, mooy Ousmane Sonko génn ci kaso bi, bokk nekk candidat. Loolu rek laa ci gëm. Li ci des sama yoon newu ci. Voilà. Jërëjëf grand Alioune, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Voilà, du ma ko def affaire parparloo nag. Chaque jour combat bi loolu la pour man. Ku bëgg a ñëw na nga ñëw, parce que attends, d'ailleurs il faut que Sénégalais yi ñu am loo xam ne dañ koy comprendre. Si on ne se bat pas pour la cause du président Ousmane Sonko, demain ce sera qui? Parce que c'était Karim Wade avant Ousmane Sonko. Et après, c'est devenu Khalifa Sall avant Ousmane Sonko. Maintenant, c'est Ousmane Sonko. Qui est le prochain? Même moi, j'ai été victime de ça. Et d'autres. Il y a eu d'autres. En ce moment, il y a d'autres victimes. Te aussi, ñu ngi préparer benn marche bu mag. Boobu aussi dinañ leen ko annoncer. La date et l'endroit sera la maison, këru Sénégal, kër gi nga xam ne Sénégal ñoo ko jënd te consul bi dëkk fa, mu nekk benn quartier résidentiel bu chic ci New Jersey, quartier bu noppi. Fa la ñuy yóbbu camion bi ak suñuy sabar, tànqal waa quartier ba, indi fa problème bu mel ni tulleeg male, yuuxu yeeg, xataraayu yeeg, tëdd ci kaw tali beeg, pour ñu humilier leen, pour ñu jox ñu suñu ay carte d'identité. Loolu ñu ngi koy waajal te dinañ leen jox date bi, incha Allahu rabbi, parce que ñu ngi koy waajal. Dañuy dem fa consul ba dëkk, demuñu fii de, ci consulat ba, di dem fëgg ay buntu, fekk gars yi tëj nañooy buntoo ki nanga laqatu nañu. Déedéet, ñoom fa ñu dëkk foofu quartier bu patt la, maanaam luxe bi fa nekk ak quartier bi ni mu noppee. Donc foofu la ñuy dem indi coow. On va aller là-bas, on va créer un grand boucan, des bruits. On va aller faire un grand bruit là-bas. Duñu xeex de, dóoruñu kenn, dumawuñu kenn, waaye dañuy dem foofu pour ñu dégg ñu, ñu yóbbaale camion rey nit ñi ak ñi ñu faat ak bakkan yi ñu rey, pour seen dëkkandoo yi xam ne ay bandi la ñu dëkkal, pour ñu jox ñu suñu ay carte d'identité. Donc ñu ngi ñaan aussi partout en Europe ngeen def la même chose. Dem leen ci seen résident yi. Waxuma rek ci ambassade bi fi ñuy liggéeyee, déedéet. Laajte leen këru consul yi fi mu nekk, dans les quartiers chics où il habite. Ngeen dem foofu def bruit. Bëgguñu ko. Dem naa ba gis quartier bi fii, ñooñu bëgguñu bruit, ils n'aiment pas le bruit. Quartier ba bëgguñu sax ndekete garabu, bëgguñu sax picc bu fa sab, bëgguñu sax picc ne Donc foofu la ñuy dem ak suñu ay sabar ak suñu ay micro ak camion bi rey bi ñu rey nit ñi ñu rey. Comme ça ñu dem ñu siiwal leen pour ñu jox ñu suñu ay carte d'identité. Macky Sall, wax naa leen ko, nee naa leen le plus grand combat pour combattre Macky Sall d'une autre façon mooy l'humiliation. Macky Sall bëggul ku ko humilier. Li mu gën a bañ ci àddina mooy coow, ku ko yuux. Même en Europe, si vous pouvez prendre le concept, c'est un bon concept. Ngeen di dem déjà di wane image yi, di ko vilipender à travers le monde, dafay xat. Macky Sall loolu arrangé wu ko. Dem ci dëkk yépp. Ñun nag jël nañu initiative bi. Loo leen mën a participer nag, ngeen participer ko, parce que ce sera très cher pour nous. Boo leen ko manee, boo leen ko manul it, sonaluñu kenn, teguñu ko ko. Waaye soo leen mënee participer, ngeen di participer massivement, ngeen di participer, parce que chaque semaine on va prendre le camion. Chaque semaine dinañ ko jël, chaque semaine dinañ ko jël yóbbu ci ay places yu différents. Dinañ ko yóbbu CNN, dem indi fa coow. Dinañ ko yóbbu MSNBC, di indi fa coow. CBS indi fa coow. ABC indi fa coow. Maanaam danañ ko yóbbu di coow, di coow, di coow, di coow, di vilipender Macky Sall ba Ousmane Sonko génn ci prison bi, ba Ousmane Sonko nekk candidat. Te bu boobaa nag, defe naa balaa midi ñu duma ko, incha Allahu rabbi. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jéggalu, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Voilà, donc ba beneen wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Merci beaucoup.